Salli ala Muhammadin sayyidul arabi wal ajam.
Lu am solo la, di ñaanal kilifa diine yi ci réew mi yëpp, di ñaanal sénégalais yëpp yi nekk si biir réew mi ak si bitim réew, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir, sunu borom yàggal ko fi, wéral ko, di ñaanal Serigne Babacar Sy Mansour, di ñaanal kilifa diine yëpp yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci réew mi, sunu borom defal leen jàmm, bàyyi leen fi, ndax ñoom seen présence la boo xam dafay rassurer li nga xam moom mooy sénégalais ak sénégalaises yi.
Ci langue bi nit ñi adhésion bi bari, lan nga lebal sénégalais yi?
Sénégalais yi moom mënuma leen a fay, mënuma leen a fay. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax sunu yéene rek la ñu am, te yéene yàgg naa dugal borom. Yéene boobu nag moom moo ñu dugal ci lii. Fa ñu nekkoon, yéene moo ñu fa bàyyi woon. Fii ñu nekk te yéene moo ñu ci dugal. Yéene nag ak itte dañoo xamul soxla boo xamante ni ci kaw suuf xaj na ci. Loolu moo tax ñun li ñuy ñaan sénégalais yi ak sénégalaises yëpp mooy ñu gën a am itte ci dimbalante, ñu gën a am itte ci bennoo, ndax ba ci Cheikh Ahmadou Bamba, contrat moral bi nga xam moom la amoon ak yonent bi salaatu wasalaam, bi mu ko feeñoo, loolu la waxanteeg moom: rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars faqat. Himma boobu moom mooy volonté. Volonté nag ci lu mu am, volonté politique sax la ñuy wax, volonté ci lu mu am, loola day tawféex moom moo ci am. Donc bu ñu àndee jàppoo, jàppante, jàppalante ci dëgg, sunu borom dinañu defal loo xamante ni loolu moo kawe sunu jot. Donc je pense que ne loolu sénégalais yi daal, wax dëgg yàlla, man cant laa leen ameel ak ngërëm, cant bu baax ak ngërëm bu baax, di leen ñaan tamit ñu gunge ñu ba li ñu bëgg ñu am ko. Suñu ko amee it, ñu ñaanal ñu ba ñu delloo ko pour l'intérêt exclusif des Sénégalais, incha Allah.
Pape, sa gis-gis ak sa taxawaay ci réew mi ak vision bi lan la, ak fan nga jëm ak fan nga bëgg a yóbbu réew mi ci li ngay laaj?
Xam nga, réew mi moom, soo ko bëggee am ci yéene, ndono la, ndax da ngaa ñëw ci réew moo xamante da nga fay fekk ñoo xam ay jàmbaar la ñu woon. Imam wax na ko léegi, tudd Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ci itte joo xamante ni amoon na ko ngir réew mi, sunu borom def fi tawféex. Keroog ba mu liggéeyee yonent bi salaatu wasalaam liggéey bu rëy boobu ak sunu borom si Gabon, bi muy ñibbisi, ba ñibbisi jotee, ijjaxal rujjox yi ilaa xaw mii la wax, sahadatana wal takfina yow ma jamxil xalqi niiraana. Donc mooy li nga xamante ni amee naa ko ci tukki bi, dama lay maa ngi ñaan nag dem bokk ko ak ñi nga xamante ni mooy suma askan. Ñun nag sunu astuut ci xam-xam, sunu temps, sunu énergie, sunu itte, dañ koo bëgg a bokk ak sénégalais yi. Yéene moo ñu mës a teg fépp fu ñu mës a egg, fépp fu ñu mën a nekk. Fii ñu nekk tamit tey ji, yéene ju mat sëkk lañ ci ànd ak itte ju mat sëkk nag lañ ci ànd. Fooye wuñu ko, caaxaane wuñu ko, dañ ciy fas yéene liggéeyal sunu borom, liggéeyal ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam, liggéeyal ci Cheikh Ahmadou Bamba, liggéeyal ci magu réew mi yëpp.
Muy pàkk bu doy waar, ku ne xam galgal yi ci nekk ak gàllankoor yeeg ak galgal yeeg kalante yi, ndax pare nga pour affronter loolu?
Sant sunu borom bu baax a baax a baax, ndax ceux qui vivent sont ceux qui luttent. Adduna lépp xeex la, àdduna lépp taxawaay la, àdduna lépp itte la. Ku nekk nag da ngay nekk ci li nga war a nekk. Ku mucc suba ba ngoon jot, sunu borom moom moo la musal. Waaye yéene ak yitte ju mag ak yéene nit ñi jàmm ak yéene sénégalais yi jàmm, sunu borom moo ñu wërsëgal ñu bëgg Sénégal, bëgg sénégalais yi. Loolu wërsëg bu ñu sunu borom defal la, ñu ko ci sant bu baax, di ko ci.
Ci am ndam.
Amiin yaa rabbi. Ah, fi mu ne nii nag moom làmb ji am na gan.
Jërëjëf mbokk yi.
Di sant Serigne Touba, cant gu amul ab, di ko jaarale ci ki ko fi nekkal di jëwriñam di Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na ko sa borom yàggal fi te wéral ko te may ko kàttan ba li mu bëgg a liggéeyal lislaam, liggéeyal ko maamam, mu def ko ni mu ko bëggee te ñu ànd ko ak moom. Ñoo ngi siyaar tamit jullit yëpp yi ci àddina bi yëpp, fu jullit nekk ñoo ngi lay siyaare ci bés bi, di la baal ak di la balu ak, tey ñaan jàmm ak suñu boroom ak yërmandeem ak nungoom ci jaamu Yàlla giñ ko jaamu ci weer wi ñu génn. Yàlla nungul ñu ko, jégal ñu suñu ay rëcc-rëcc, yàggal ñu fi ñu di ko jaamu te indi jàmm, daqal ñu balaa ak feebar ak musiba yi ne ci àddina bi. Yàlla mën na ko ci kattanam ak sañ-sañam ba Yàlla nañu ko defal. Mamor di siyaare ñi ne jullit yi ne ci réew mi ak ñi ne ci bitim réew, di siyaare particulièrement tamit taalibe Serigne Touba yi nga xam ni ñoo bokk yaakaar Serigne Touba.
Te nga gis ni ñu ñëwee ba ñu tàmbalee weeru koor wi ba nëga ni, ku ci nekk ak fa nga toll, ku ci ne ak sa yéene, ku ci nekk ak sa jëf ju rafet, nga indi ko fii, muy fii ak barabu fee di Touba ak bépp barab boo xam ne bii moomale nañ ko sëriñ bi, ngir jàpp ci weer wi nga xam ni shahru Ramadan, ku ne xam na ni weeru Sëriñ Touba la woon, ci fonk gum ko fonk, daan ko séentu, daan ko séentu, di ko waajal, di ko defal ay xasida, ay tagg yu doy, yu kawe, yoo xam ne yi bëgg a xiir nit ñi rek, xam leen ni am nañu weer woo xam ne bokkul ak wenn weer, ndax ngëneel yi nga xam ni moom la weer wi ëmb te sëriñ bi yéene ko ñépp. Moo taxoon noonu mu ko doon waajale la ñu tàggat, jàngal ñu ko, ñu di ko waaj. Bi nga xamee ni wax nañu taafeer weer wi feeñ, ñu nekk ca njàngale moomu ak waajtaay yoo mu ko doon waajal ci fexe ba jaamu Yàlla yi nga xam ne yi dañuy dund weeru koor wi, nekk ci santaane suñu boroom, ñu mën di leen jàppale ba ñu woore ko seen sago, woore ko woor koo xam ne gii lépp loo xam ne lii bëgg nañ ko, duñu ni dañuy def lépp de, waaye luñ ci man suñu kem kàttan ñu def ko ci ba weer gi, ba woor wi gi ñu woor mën a nekk koor goo xam ne gii am nañ ko niñ ko bëggee woon. Loola mooy li nga xam ni moo fi xew, moo xew ci pàkku Serigne Touba yépp. Xam ngeen fii barab bi ni mu daan demee, nga xam ne bés bu nekk lu jige ci 5000 nit dinañ fi dogoo, lu jige ci daanaka 3000 nit dinañ fi naafila. Nga xam ni ñëpp, ambassadeur yeeg, taalibe yeeg, jullit yi d'une manière générale, góor ak jigéen, nga xam ne ñu dund ko weer. Ñooñu nag bu ñu demee ba ci cat li ba nga xam ne tey jii wari nañu Yàlla may jullit yépp feet, ndax cant sant ga mu leen santoon ñu def ko nu mu ko bëggee, jaadu na nga sant leen, gërëm leen, ñaan Yàlla mi nga xam ne bii mooy borom santaane bi, mooy borom pay gi, mooy borom sañ-sañ bi. Yàlla na ñu Yàlla nungul li ñu def ci weeru koor gi, Yàlla na ñu Yàlla nungul. Bu amee ay rëcc-rëcc, ñuy ñaan suñu borom Yàlla na ñu Yàlla jéggal rëcc-rëcc yi. Yàggal nag Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootuk sëñ Touba geeg njabootuk sëñ Touba gépp, mu yàgg ci liggéey bi, nekk ci suñu kanam. Dégg ngeen message bi nga xam ne bii moom la Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Abdoul Khadr indi. Nga xam ne message ba la boo xam ne bii sëriñ bi moo ko ko wax ni ko boo demee nang ko jottali jullit yi, jottali ko taalibe yi. Boobu message mat na mat goo xam ni commentaire amu ci, ndax waxi sëñ Touba moom lenn bu fekkee ni bii am na lenn lu ciy tot, lu ciy tegu mooy jëfe, waaye amul commentaire. Ndax mat ja day mat mat goo xam ne gii ka mu jóge mat gi mu mat, ak tamit ki mu ko jaarale ci moom ba mu ñëw ba mu délivrer ñu ko ak ni mu ñu ko délivrer avec aisance, noonu la tabbee ci suñuy xol ba nga xam ni fii mu nekk jëfe rek. Nañ ko dégg, nañ sàmm ak moom, nañ ko topp ba pare jëfe ko. Buñ ko jëfee tamit ñu xam ne loolu suñu njariñ la, mooy suñu ar njariñu fii di suñu njariñu àllaxira. Gis nga ni mu ko imaginer ci def lu baax ak loo xam ne lii lu fasantikoo la. Nee na garabu jàmm ku ko suuxat bu màggee di nga yàkkamti toog ca ker ga. Bu dee garabu safaan boo ko suuxatee ba mu màgg, boo sañoon da nga koy gor ndax doo fa bëgg a toog, ndaxte jàmm rek la nit war a man. Pas-pas bu am solo boo xam ne bii day jël nit ki yóbbu ko ci Yàlla. Te it fii ñu ne li Sëriñ Tuubaa daan wax, fii ñu ne muy àddina ak fële ñu jëm muy yomal xiyaam di àllaaxira, nee na lu fi gën jàmm amu fi, gisu ko fi. Fii ñu ne ci àddina ak fii ñu jëm ci àllaaxira, nee na lu fa gën jàmm amu fa. Te nag jàmm bala nga koo am nga tegu ci yoon. Gàmm bala nga koo am nga tegu ci yoon, tegu ci santaane suñu borom yi, loo mën nga di ko ci jëf. Dëgmal nag ko nag, bañ a gestu lépp lu sama borom tere nga won ko ginnaaw, won ko ginnaaw boo xam ne bii doo ko gestu mukk di ci teg sa bët. Loolu Mooy jàngale mi nga xam ni dafa résumer lépp, synthétiser lépp. Ku ci tegu ku nekk rek daal di xam ne njariñ li mooy sa jàmmi bopp, parce que jàmm moom ku ko am ku ne xam ni moo gën leneen lu dul jàmm. Kon li nga xam ne muy dénkaane Cheikh Mouhamadul Mountakha, mu jox ko Cheikh Mouhamadul Moustapha, mu indi ko délivrer ñu ko, yàlla nañ ko dégg.
Amiin.
Buñ ko déggee, yàlla nañu Yàlla dimbali ci kattanam ga ak sañ-sañam ba ñu jëfe ko. Buñ ko jëfee it nag, la ca des moom luy ñëw ci suñu kanam la, mooy dañ ciy am ak njariñ, am njariñu biir, am njariñu biti. Kon maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm waa jumaa ji, di gërëm ñi fi nekk, service bi fi nekk, nga xam ni fu 5000 nit di dajaloo di dogu bés bu ne, xam nga ni ña ko saytu jàmbar lañu. Bés bu njëkk bi xàmmee wuñ ko ak bés bu mujj bi. Lañ doon def ci bés bu njëkk ba, lu ko raw la ñu def ci bés bu mujj bi. Fee nga xam ni dañ ko defal imaam yi, nañ doon def ci bés bu njëkk bi moom la ñu def ba ci bés bu mujj bi, ndax man fa laa dogoo dem. Kon ñooñu kenn mënu leen fay. Ñi nekk ci njàng mi ak njàngale mi, di yee nit ñi ci téere xam-xamu Serigne Touba yi, ñi nekk ci kuréel bi ci xaside yi muy kuréelu Jeysun, imaam yi nga xam ne ñoo ne ci naafila bi, sëñ Abo Baraka mi jóge Touba, ak ñi nga xam ne ñoo ko fi nekkal ci ginnaawam, lépp nekk ci jiitu Cheikh Mouhamadul Bachir mi imam bi ak sëñ Xaadim Lo rakam. Ñoo ngi leen di cant, cant goo xam ne amul tàmbali, am na tàmbali mais amul fu mu yem. Di sant nag ñi coordonné loolu lépp, nga xam ne Abdou Khadre, sëñ Samba Diaw, ñoom Cheikh Balla Samb, Modou Mbaye Samb, ñi nekk fii ci dëkk ci kuréel bi, ak Aliou Niang sécurité, ak Babacar Mbaye mi yor organisation bi, ak nag jigéen ñi nga xam ne ay jàmbaar lañu. Te kii jiite leen, nu mu tuddati, Aji Gàmmu Jóob, ak ñi mu àndal, nga xam ne ñooy ne ci ndogu yi guddi ak bëccëg, ak xale yu ndaw yi nga xam ne ñoom Tayba ak ñi nga seet daayira bi fi nekk, daayira xidma bi Masaliku, ak ñi nga xam ne ñoo yor service de communication bu Masaliku, Mor Dagg ak ñi mu àndal ñëpp, ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant. Ci ñaan Yàlla, yàlla nañ ko teewe ay at yu bare bare bare. Ñi fi indi xéewal jàppale ñu, nga xam ni président de la République yónnee na fi Mbaye Ndiaye jàppale ñu, ministre de l'Intérieur di Antoine Félix Diome, ca njàlbéen ga, ci digg bi, ci fin bi yëpp mi ngi ñuy jàppale. Te moom bu ñu jàppalee, bu amee kattan ba ñuy jàppale, kattanu président de la République Macky Sall la, ndaxte bu ko ni woon bu ko def, du ko def. Kon ñoo ngi koy sant, di sant kilifaam, tey ñaan Yàlla, yal na leen Yàlla gën a jubale, Yàlla jubale ko ak réew mi yëpp. Mooy président de la République, li mu fa bëgg tamit muy réew mi am jàmm, am koom-koom, Yàlla na ko defal. Ñoo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Allahumma salli ala Muhammadin